Salaamaaleykum ami internet Tas Art, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su ne, di kontaan si yéen bu baax a baax. Tey seen émission Tête d'affiche, ñu daal di accueillir fii benn kàngam bu mag a mag a mag, nga xam ne moom mooy le président des chambres des métiers de Kolda, monsieur Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Merci beaucoup nga daal di ñëw di ñu wuy si fii ci suñu plateau Tas Art TV. Maa ngi lay dalal si plateau bi.
Waay, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem auditeur yu Tas Art, di nuyu seen personnel bi yëpp, di leen ziara, waaw.
Alors monsieur Ndiaye, tey kan mooy monsieur Ndiaye?
Waaw, monsieur Ndiaye benn waay la bu nga xam ne artisan la, bijoutier la, am 60 ans, dëkk Vélingara, nekk Kolda fii nii depuis 30, depuis 40 ans mu ngi fii nii. Voilà, di yëngatu ci artisanal, am aussi nekk aussi yeneen activité économique di ko def, waaye tamit di yëngatu ci artisanal, nekk président chambre des métiers, di yëngatu aussi ci wàllu diine, voilà, ci wàllu droit de l'homme, voilà, nekk membre fondateur bu rajo Extra. Daal mën naa wax noonu mooy El Hadj Ndiaye, nekk un père de famille. Sama tur El Hadj Ndiaye la, voilà, El Hadj Ndiaye la moom lañ ma woowee, mais sama turandoor mooy El Hadj Ibrahima Niass lañ ma tuddee, voilà.
Alors El Hadj Ndiaye, tey bu ñuy wax chambre des métiers, lan mooy chambre des métiers?
Waaye chambre de métier kër la gu nga xam ne dafa am mission bu ko état dénk, état Sénégal, parce que dañu gis ne artisanal dafa doon lu am solo ci réew, dafa am solo ci réew ba moo tax laaj nañu organiser ko. Moo tax mu état taxawal institution bu mel ni comme chambre de métier, mu am lu mu ko dénk nag ci wàllu artisan yi, mu yore répertoire des artisans, di maanaam lim artisan yi ak seen section, différentes sections, différents statuts, boole ko tamit jox leen beneen mission, mooy di délivrer leen carte professionnelle, dox tamit diggante artisan yi ak pouvoir public bi, di organiser artisan yi, di leen orienter, waaye di leen accompagner. Waaw, loolu mooy chambre de métier.
Alors tey bu ñuy wax yow sa liggéey, lan lañ la dénk exactement, ban rôle ngay def foofu noonu?
Waaw, suma rôle mooy loolu. Kon man jiite naa chambre de métier ànd ak équipe. Suñu rôle moom moo nekk fexe ba yenn jafe-jafe yu nga xam ne artisan yi am nañ ko, ensemble ñu xool naka lañ koy saafara, fexe tamit ba nga xam ne artisanat dana développé wu ci loolu lu demee ni kii ci tàggat leen ba nga xam ne seen xam-xam dina yokku, ba nga xam ne seen produit dina am compétitivité, fexe tamit ba jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Ku ne xam na ne artisanat lu mu doon liggéey ay ci ginnaaw ak léegi wutee na, donc laaj na mu am ay équipement yu adéquat pour mu permettre ces équipements mën a am compétitivité. Waaye tamit fexe ba nga xam ne dinañ ko won ay yoon yoo nga xam ne dana mën a accéder aux finances, waaw, di signer ay convention ak banques yi ba nga xam ne dina am ay prêts yu souple yu nga xam ne artisans yi dinañ ci mën a jot, waaye tamit di leen dimbale, accompagner leen pour ñu amee matière première ci anam bu mu gën a bu jafewulee noonu, waaye tamit pour def seen promotion, ñu mën di jaay seen produit wala di gagner marché. Loolu moo nekk suñu liggéey.
Alors sa diggante ak artisan yi, est-ce que mën nga ñu wax?
Waaw, bon, sotti ci ak def ci la, parce que man artisan la, sama yaay artisan la, sama papa di artisan, ma nekk artisan. Yàlla def nag maak ñoom couleur gu mag nekk sama diggante ak ñoom, di nekk ci chambre de métier, di ci liggéey depuis février 1981 nekk ci. Waaw, ñu apprécier sama liggéey. Man mënuma apprécier sama liggéey, waaye ñoom en tout cas rafetlu nañ sama taxawaay par rapport ak ñoom.
Alors 81, depuis boobu yaa ngi chambre des métiers, nekk président, ñu daal di génnee la. Est-ce que nekkoo woon di liggéey liggéey bu baax la lay doon génne?
Waaw, maa ngi nekk président en 2013. Waaw, maa ngi nekk ci bureau yi nag di jouer le premier rôle wala le second rôle ba 93 lañ ma, ba 2013 lañ ma jiital, ma jiite chambre des métiers. Ma def fa 6 at nag, ci Yàlla ndogalam ñu jëlee ma fa. Waaye bi ñu fa jëlee nag, bu ñu demee ba at jàpp ñaaru at, waaye ñoom artisans yi ñoo doon wax ne en tout cas soxla nga ñëwaat. Man tourné woon naa.
Lan nga doon def bu ñu daal di ñu ñoom ñoo la tegoon foofu, ñu génnee la? Est-ce que monsieur Ndiaye nekkul woon di liggéey liggéey bi bu baax? Est-ce que mënul woon taxawal ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk artisan yi fii ci diwaanu région bi, moo tax ñu génnee la foofu?
Waaw, xam nga chambre de métier dafa am nu muy tëddee.
Actuellement élection générale yi, du ñu wotal président, mais conseil la ñu wotal. Ay conseil, 27 conseil. 20 conseil yooyu nag, ñoom ñooy élire président bi. Man bi ma fiy jógee, ci 20 conseil yooyu ak juróom-ñaar, ci foofu lañ ma dindee. Mais du artisan maas yi ñoom ñoo ma teggi, mais 27 yooyu mooy conseil yooyu noonu nag, ci la majorité bi dégagé pour jëlee ma fi.
Lan nga defoon? Est-ce que sa liggéey moo leen doyul woon?
Non, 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 du loolu, parce que reproche yu ma loolu.
Ñu dugg si suuf wala?
Waaw, xam nga politique la rek, am na lu nga xam ne mënu ma ci yegg, mais li ma mën a xam rek de, ñoom en tout cas waxuñu ma ne sama liggéey baaxut. Voilà, te ñoom aussi ñoo dellu si waat encore ne rëccu nañ li ñu la fi jëlee, kon na nga sampar seen dënd pour ñu waajal.
Ban année ba ban année nga nekkoon chambre président ba pare ñu génneel?
Waaw, 2013 ba 2019, voilà, mu nekk 6 at.
Alors bi nga génnee foofu, nga daal di def ay réunion, nga xam ne ñun des fois dañ ko doon fekkee, di daal di def ay réunion, di daal di récupérer waat ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi woon ànd ak nouveau président bu toogoon fii. Alors loolu nan la demee? Parce que gisoon nañu xeex yi nga doon def.
Waaw.
Parce que da nga bëggoon toogaat, lan moo waral nga bëggoon toogaat?
Waaw, départ boobu, jamono yooyu nag, jamono yooyu dafa am lu ma doon xeex pour démocratie am ak keneen ku nga xam ne rek ku mën a nekk rek, moo xam muy man, moo xam muy keneen, mais da doon ku nga xam ne ay artisan ñoo la fi teg, mais teg la ci kaw luy wër. Waaye dañu gisoon nag ay njuuj njaaj, ay njuuj njaaj. Njuuj njaaj yi moo di téye ay carte jàmbur bañ ko joxe, te loolu teguwul ci benn yoon. Te président amul sañ-sañ téye carte jàmbur, amul ci benn sañ-sañ. Ñu ne nag loolu duñ ko seetaan, il faut que ñu bàyyi artisan yi ñu jot seen carte. Ku bugg a voté nga voté, nga votal ku la neex, parce que ñuy défendre noonu lu tolloog ay 400 et quelques personnes, man xaw ma leen sax. Waaye nag laaj na ñu taxaw, parce que gis nañ ne mu ngi téye carte yi, kenn taxawul, kenn waxu dara. Lu ko jiitu am na yeneen yu njuuj njaaj yu bëri yu ñu gis yu nga xam ne kenn waxul. Ñu ne nag il faut que mu am ku jóg taxaw.
Léegi yan njuuj njaaj exactement? Il faut nga expliquer ñu daal di comprendre, parce que instant bi télé.
Waaw, dëgg la. Bon, li ñu njëkk a gis, li ñu constaté moo di masque yu nga xam ne état daf ko jox chambre de métier yi, ay masque pour ñu ko jox ko artisan yi, ñu jox ko tailleur yi ci Sénégal, jaarale ko ci chambre de métier yi. Bu Covid bu mu amee, masque yooyu noonu 400 francs lañ ko joxee par artisan, waaye chambre de métier jaarale bi ko di ko joxee 200 francs, am na ci sax ba 150 francs. Li ci tegu kenn xamul fu ñu ko dugal. Donc loolu kenn waxut. Ñu gisaat tamit 150 000 francs yu nga xam ne état dafa génne ay milliards pour artisan bu ki nekk ñu jàppale la 150 000. Waaye nag du chambre de métier mooy joxe 150 000 francs yu noonu, waaye moom mooy joxe liste bi. Mais liste boobu mu joxe nag, ñu gis ci lu teguwut yoon, lu nga xam ne ay njuuj njaaj. Dañ ci gis ne bon, day am ku nga xam ne kooku artisan la, bindu, joxe ay diplôme yëpp, ñu jël numéro téléphone ku nga xam ne nekkul artisan, taf ko ci wetam. Bu ko defee ñële bu ñu yónnee, numéro téléphone boobu mooy recevoir xaalis bi.
Nan nga def ba nga xam loolu?
Ah oui, ñun xam nga ñun dañu defar ay fiches dugg ci artisan yi. 1800 et quelques artisans consulté nañ leen, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, muy Kolda ba Vélingara ba Médina Yoro Foulah. Kenn ku ci ne toog ak yow, waxtaan ak yow, yan jafe-jafe nga am par rapport ak chambre de métier, nga wax ñu carte bu ñu téyee, wala inscrire wala inscrire nga, wala am nga ci jafe-jafe, wala Covid bi nii ak nii, lépp ci loolu ci lañ demee nag. Boo demee ci nit ñi, finalement nit ñi dañuy wax, ci lañ découvrir loolu. Loolu bu mu amee nag, ñu gis ne kenn waxut, ñu ne il faut mu am tey boole ci tamit nag tey carte jàmbur bañ ko joxe illégalement. Ñu ne nag il faut mu am ku jóg. Waaw, man nag man gisuma kenn ko war a jóg. Bala ngay wax ne jóg leen, mais yow nga jóg. Waaw, ci laa.
Mais monsieur Ndiaye, yow bi ngay jóg, da nga bëggoon nekkaat président moo tax nga jóg, nga jaar foofu noonu, daal di ko.
Non, jamono yooyu noonu, wallahi wallahi, jamono yooyu amoon na intention nekk président chambre de métier. Jamono yooyu noonu, voilà, jamono yooyu amoon na intention, maa ngi woon ci yeneen.
Après lan moo indi pour nga nekkaat?
Oui, artisan yi ak partenaires yi ñoo ma ne foog mu jéem a ñëw.
Parce que yow yaa nekkoon di xeex, après ñu wóolu la.
Non, du loolu, c'est parce que bi mu fi nekkee def naa fi lu nga xam ne daf leen doy. Ma am li ma fi def lu nga xam ne bi mu fi bàyyi ko, ki ma utu dafa waroon continuer li nga xam ne tàmbale woon naa ko, waaye loolu daf ko jël sànni ko, teg ko fële. Te loolu mu nekkoon njëriñu Kolda. Ma gis ne nag loolu te man mën naa ko indi, maa ko tàmbale, maa ko xalaat, tàmbale ko ba ci yoon, te benn bu ci nekk dama ci am ay partenaires yu ma doon accompagner. Léegi nag ndax loolu damay seetaan ndax loolu yàqu? Aw ma droit boobu noonu. Foog ma jóg, lu mu ci fekk nag, lu mu ci góobe gor ko, mais danaa jóg taxaw xeex ba ñëw pour mën a continuer loolu. Bu fekkoon ne amoon na keneen ku taxaw taxawaay boobu noonu tamit, dama doon accompagner, voilà, wala moom bu taxawoon taxawaay boobu noonu, dama ko doon accompagner. Mais nag taxawul taxawaay boobu noonu. Ma gis ne nag bala ngay wax ne na keneen taxaw, Dañ Wolof dafa ne mbay ci sa weewu tànk lay commencé. Donc bala nga wax ne keneen jógal, mais yow jógal yow. Man artisan la, man maa ko maa xalaat ci yu bëri taxaw ci. Kon nag ma gis ne man maa war a jóg, voilà.
Alors dinañu ñëwaat si loolu, mais tey bu ñu wax économie ci artisan yi, li ngeen nekk di apporter tey ci wàllum économie ci Kolda ba ci Sénégal, lan nga ñuy wax?
Loolu statistiques yi xëy na mënuñu génne lépp, mais lu mu la mën a wax rek moo di ci wàllu économie, li ci secteur artisanal di dugal amul benn secteur bu koy dugal. Ci wàllu social, li artisanat di def amul benn secteur bu koy def. Ci wàllu économie, amul benn activité booy def bu nga xam ne boole woo ci artisanat. Jumtuwaay yii ngeen di liggéey nii yëpp, ñu ngi seetaan lépp, lépp ay artisan ñoo ko liggéey. Amul benn doomi aadama buy dund nekkoo di jëriñoo njëriñul artisanat, parce que doomi aadama bu njëkkee juddu d'abord, li ñu daggee jumbax bi rek, paaka la wala ciseau wala lancette, loolu artisan moo ko liggéey. Lu muy sol, fu muy war, fu muy dëkk, li muy liggéey. Bu dee baykat nga, jumtuwaay yu ngay bayee, bu bayee ba noppi, bu ñëw, bu bayee ba noppi, pour ñu mën ko jëriñ, pour ñu mën ko jëriñoo, loolu tamit artisan moom moo koy kii, moo koy liggéey. Parce que même togg sax ci njéeg lépp artisan moo koy liggéey. Ba dem ba mu génne àdduna, pikk ak pelle ak malikaan bu mu koy yóbbaale, loolu tamit artisan moo ko liggéey. Donc doomu aadama bu dund rek yaa ngi jëriñoo njëriñal artisanat. Bu dee ci wàllu social, ñun dañuy jël ay xale di leen former, état fayuñu, kenn fayuñu, tàggat leen, def leen ñu nekk nit, def leen ay véritable citoyen. Bu ñu paree seen métier, ñu jox leen départ, ñu ubbi seen place di liggéey ba ñu nekk ay acteurs de développement, te amuñ benn subvention, amuñ benn aide, kenn fayuñu. Donc ñun, entreprise artisanale boo gis rek, école de formation la, mais entreprise la bu nga xam ne tamit bu nga xam ne mu ngi yëngu ci wàllu économie. Kon artisanal dafa am solo ci réew. Ñun amuñu industrie, artisanal lañ yor. Artisanal boobu noonu nag, bu ñu ko promouvoir, loolu rek moo mën a indi koom, parce que lu ëpp emploi ci réew mi lépp artisanal la. Waaw, kon nag loolu lu ñu war a préserver la, dafa am solo ci réew.
Alors monsieur Ndiaye, suñu temps yu des yi bëriwul ñu ah. Donc bu président bi duggee ci chambre des métiers, da nga nekk di ko contre, di ko contre, di créer ay yeneen ruk-rukaat ah. Ba monsieur Ndiaye, est-ce que wax mun nga mu ñu wax exactement fan nga jaar ak ah balaa ngaa toogaat? Parce que jafe-jafe yi commencé woon na bëri, gisoon naa ay jeunes sa ginnaaw, mais nag am na fi ngeen mujjee. Trajet boobu lan moo ko indi? Loolu dama bëgg d'abord nga wax ko téléspectateurs yi. Ba pare nga wax ñu lan moo indi loolu.
Non, c'est que dëgg taxaw rek xeex xeex pour jël suñu droit, artisan jël seen droit, loolu rek la, lu leneen. Bon, def nañ lu nekk, bon, dara, ñu dem fa réclamer suñu carte pacifiquement. Ñu dem, ñu tuumal ñu, ñu ne au certificat médical, tuumal ñu ne dañu dóor, gaañ ko, menacé ko de mort, séquestré ko. Ñu jàpp ñu tamit, jàpp ñu, nañu ràpp ci kaso gi, tëj ñu pendant une semaine. Voilà, ci kaw lu nga xam ne tegul ci kaw benn dëgg.
Waaye nag, waaye certificat de médical, balaa ñu koy am day am ay preuve nag. Est-ce que defoo leen ko wala?
Ah non, li koy firnde, xam nga, ku yaakaar ne mën nga manipuler tribunal, da ngay nax sa bopp. Fii juge yi fi nekk, ay juges yu compétent ñoo fi nekk. Man mosuma fekkee ay audience yi nii, à part ci film mosuma ko fekkee. Ba keroog bu ñu ma taxaw la ci kaw paar bi, ah vraiment jaaxle woon naa, parce que gàcc gi ma am taxaw ñu muy jugé, ah non, gàcc la ko nga xam ne gàcc gu doy waar la woon. Mais quand même jëm naa résister. Voilà, ñu laaj ma ma kii, mais malheureusement wala heureusement, xamul lu mu ci mën a nekk, mais ki nga xam ne moom moo ñu tuumal, waaye moom moo teggi tuumal bi, parce que def na dañ ko dóor, mais gannaaw ko mu taxaw mu ne ñu laaluñu ko, te effectivement laaluñu ko, xulowuñu sax ak moom, xulowuñu sax ak moom, xuloo amu fa, dañu réclamer suñu carte pacifiquement. Donc xëy na daf ñu bëggoon tëj ba élection yi jàll, parce que ñun rek ñoo ko jaaxaloon. Mooy nag ñii xaaral ma sàkkal leen pexe, ma tëj leen bu élection yi jàllee su boobaa, parce que processus électoral bi tàmbaloon na ba noppi. Bu élection yi jàllee, su boobaa nag ñu soog leen bàyyi. Waaye nag justice loolu mënoo, mën nga nax ñëpp, mais mënoo naa nax justice, parce que keroog bu ñuy àtte, keroog moom dafa daanu ci piège yëpp. Waaw, ci piège yëpp, gars yi posé ay questions yu nga xam ne xalaatu moo sax ndax loolu question yi dinañ ko mën a posé, lu nga xam ne bu nekkul dëgg, parce que un crime n'est jamais parfait. Boo defee njuuj njaaj, bon, foo jaar feeñ. Donc loolu rek la ñu ci sant Yàlla, ñu ci sant Yàlla nga xam ne loolu jaar-jaar la woon bu nga xam ne Yàlla tudd permettre nañu am aussi beneen expérience dans la vie. Voilà, ma xamante fa ak ñeneen, am fa ay xarit day sax tey jii sax war naa leen seeti.
Waaw, c'était sama xarit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir. Donc ñu teral ma, dalal ma. Samay dàll sax su ma ko doon sol, dañ ma doon tegal samay dàll pour ma sol ko. Voilà, donc mu doon lu nga xam ne lu ma marqué la. Waa gis am fa, xam fa aussi le directeur bu mag bi ak personnel yu fa nekk, mu ne fekk fa ay nit ñu nga xam ne teral ñu, teral ñu. Wax dëgg Yàlla, te war naa dem sax nuyu ji leen ci après midi bi, mu doon nit ñu baax. Loolu ak jaar jaar la woon sax dans notre vie. Waaw, te aussi tamit daf ñu ko jaral, parce que loolu bu amuloon, ah non, non, duñu régler yu bëri. Il fallait que ñu régler affaire yi.
Après loolu, avant loolu ngeen récupérer carte yi wala après?
Non, après loolu la ñu récupérer carte, mais même sax récupérer wuñu yëpp, récupérer wuñu yëpp, parce que président bi dafa lànk ne du joxe carte yi. Ba finalement gouverneur moo def arrêté nekkan képp ku indi sa carte d'identité te sa tur nekk ci liste bi, boo ñëwee nga voté. Loolu moo am ba léegi joxewul carte yi.
Est-ce que loolu tamit taxul artisan yi gën laa gëm, courage bi nga am noonu?
Way.
Défendre ba ñu daal di.
Way, su bokk na ci, parce que man équipe bu ma yor dama leen dama, parce que bu ma gisee affaire nu demee, il fallait que ma créer benn machine électorale. Voilà, ces jeunes là former leen, toppee leen, voilà, gars yi di fight, parce que affaire bi il faut que nga fight rek soo ci mën a génn. Boo fight, boo toogee rek, parce que sa gëdd yaay dem jëli ko. Boo toogee xaar say droit, kenn du la ko jox, mais yaay dem jëli ko. Mais da ngay xam fu mu nekk na nga dem jëli ko. Waaw, loolu nag moo tax ñu former leen, bon, ñu dem fight pour jël suñu droit, c'était ça.
Alors ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi tey yeewu ci métier bi, nekk chambre des métiers de Kolda, lan la ñu war a xaar ci monsieur El Hadj Ndiaye pour ñu dalal seen xel te lu jëm ci seen liggéey?
Waaw, li ñuy xaar ci El Hadj Ndiaye, nañ xaar ci El Hadj Ndiaye ne El Hadj Ndiaye ñëw na ak dal. El Hadj Ndiaye ñëwul ngir fayu, dafa ñëw pour baal ñëpp. Waaw, lépp lu ñu ma def baal naa leen te Yàlla tax. Muy benn bi ko ñaareel, tàllal loxo tamit nag, dem ci ñëpp, jox loxo ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd autour de l'essentiel. L'essentiel mooy lan? Moo di mission chambre des métiers. L'essentiel, parce que artisans yi am nañ ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi moo di bugg nañu renforcer suñu capacité technique. Loolu soxla nañ ko ba nga xam ne suñu xam-xam dina yokk ci wàllu métier bi, pour que population bi gën a bugg suñu produit bu ñuy liggéey. Loolu ci l'essentiel la bokk. Artisans yi soxla nañu ñu am des équipements adéquats yu nga xam ne yuy permettre tamit seen produit am compétitivité. Loolu tamit artisans yi soxla nañ ko. Artisans soxla nañ matière première, parce que boo xoolee la menuiserie dañu am jafe-jafe. Waaw, loolu ensemble war nañ toog xalaat solution bi. Artisans yi soxla nañu pour accéder aux finances. Finance a ngi fii nii, mais adopté wul, souplesse bi des na. Loolu tamit ñu am ci ay convention ak mutuelle yu nekk fii nii, ba mu am certaine souplesse pour accéder artisans yi, seen taux d'intérêt mën a wàññeeku, ñu ngi ci accéder mu wàññeeku. Artisans yi soxla nañ ay atelier, waaw, ay ateliers yu adéquat yooyu tamit soxla nañ ko, digne de leur nom, parce que amuñ lu ñu dund. Waaw, ci loolu la ñuy dund. Loolu tamit mooy l'essentiel. Artisan yu ci bëri ñu tabax kër yi, ñoo koy décorer, ñoo kii, mais yu ci bëri amuñu kër. Fexe ba artisan bu ci nekk, un artisan un toit. Yooyu yëpp mu nekk ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne yooyu ay jafe-jafe la yu nga xam ne artisan yi jànkonte nañ ko. Te loolu la ñu xaar ci man tamit, ci loolu lay kii. Te loolu nag mënul am tant que joxante wuñu loxo, bokk ndey bokk baay, parce que Kolda bi ñun fii la ñu am, amuñu feneen fu dul fii nii. Bu ñu xaaree keneen defaral ñu ko nag, ah, nañ xaar ba xaar xaar ba xaddi, te ñun rek ñoo ko mën a liggéey.
Jërëjëf.
Waaw, merci, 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 jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, merci ami internet Tas Art. Kontaan naa trop ci li nga xamante ne da ngeen daal di bàyyi lépp, daal di seetaan suñu émission bi ak El Hadj Ndiaye, le président des chambres des métiers de Kolda. Alors, merci beaucoup.
Merci, merci Diary. Merci, man maa gën a kontaan. Jërëjëf waa Tas Art, maa ngi nuyu ñëpp. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp.
Alors jërëjëf les techniciens Ibrahima Sulu, Kadijatou Thiam, Amzo Gost. Waaw, waa Tas Art yëpp maa ngi leen di gërëm, waa internet yëpp, ah, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen émission Tête d'affiche, mardi bu ne, incha Allah.